Seen micro bi bii la, micro kii bi baaful.
Waaw.
Micro baaful.
Encaissé foofu micro baaful bi waay.
Ousseyn. Non, kaay, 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 kaay. Kaay rek.
Saay bu gaawee neex.
Ah. Seen micro baaful bi wala micro wala jaru ko. Ah. Seen micro baaful bi anamu bële. Ñëwul de. Seen micro baaful bi rek. Xaaral micro bële ñëw.
Boy Siri, Mansour, doo leen jéem a jël micro baaful bi. Waaw, waaw, nañ dawalaale bu micro bi ñëw.
Acca kon baax na. C'est bon, ah? Baax na. Ayca, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur internet yi ñuy suivre ci différentes plateformes yi nga xamante ni tey ñoo leen teewal ci bis bi nga xamante ni nii tey mooy bisu Petit Lo, muy open press am, ah, moom daanaan bi nga xamante ni nii moom mooy doomu roi bi, war a jàkkaarloo xale bi nga xamante ni nii mooy Siteu bu Anti la 14 fële ci arène nationale. Maa la ko wax, xale bi doon ndaanaan boo xamante ne nii macha Allah, axlu làmbu bàyyi nañ ko xel. Xale la boo xamante ne nii day compétir ci bépp sport boo xamante ne nii rek jëm na ci loo ci wàllu dóor, rawatina li nga xamante ne nii mooy MMA, da koy pratiquer. Lutte simple moom Petit Lo da koy pratiquer. Barki Dembo Ndiaye ca 10 millions la, gis ngeen fa nam fa daal di bëree ak ay naatangoom, gis ngeen li mu fa daal di def. Mu war a ñëw la 14, bëre, Ndànk war a bëre, looy yàkkamti di nga bëre yow ak sa adversaire, incha Allahu rabbi.
war a 14, waaw.
Mbokk yi, mu ngi noonu moom Petit Lo, ñu daal di koy fekk fii ci Unité 10, ñu daal di koy bàyyi mu nuyoog àdduna, nuyoog waa Parcelle, nuyoog adversaire am muy Siteu bu Anti. Petit Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jublu si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waat waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Unité 10, xam nga, di jégalu waa koñ bi yëpp. Xam nga, lii di nduroog dérangement boobu ba léegi ñu ngi tëgg, xam nga, ak di def ay ya nga xamante ni mooy loolu, xam nga. Ah, di nuyu waa Tëngéej, xam nga, waa Thiawlène, xam nga, di nuyu waat ñëpp, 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 képp kuy bëgg Petit Lo rek maa lay bëgg bu baax a baax, waaw.
Ginnaaw bi nga bëggee muy nuyoo, nga bëgg a këf samay kaddu, da ngaa yàkkam sa adversaire wala lan moo xew?
Non, du yàqamte, ainsi la 14 moo ñu fi teg. Ah, ay wax lu passé teguñu ci bés lañ jëm, nañ wax ci loolu.
Mais Petit Lo, ndax xam nga adversaire bi nga jël?
Ah, xam naa ko ci làmb waaye.
Xam nga ko ci làmb nii nii?
Waaw, ci làmb yow xam naa ko nii rek ci làmb, waaye xamul làmb yow.
Xam nga lim capable?
Te man loolu intéressé ma, li mu capable ak li muy def ak loolu lépp sama, waaw, mooy loolu, ça me concerne pas quoi. Man leen moom concerné mooy man li ma capable man.
Barki Dembo Ndiaye, gis nga li mu bëreeg Jiri Ngoone moom Baye Ma Ndiaye.
Waaw, mais maa ngi ñooñu ñëpp duñ benn quoi.
Lan moo leen wutale?
Ah non, bokkuñ ci dara. Waaw.
Da ngaa jàpp ne yaa ëpp doole, yaa mën, yaa gën a féetee xale.
Ah, loolu bu ñu yeggee ci géew bi dinañ ci xam dara incha Allah.
État de physique ki nga xam ne mooy Siteu bu Anti, gis nga ko?
Ah, gis naa ko, muy liggéey, loolu moo ko war. Xam nga, mu liggéey, ma liggéey, xam nga, ñu mën a bëre combat bu neex, ñu satisfaire amateur yi incha Allah. Di ñaan bu baax Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci kawam.
Ndax Petit Lo day xeex wala day bëre si?
Ay, lépp laay yóbbaale, lépp. Te moom maa ko ëpp ay arme ci biir géew. Arme, maa ko ëpp ay arme ci biir géew.
Foo teg loolu?
Te bu ñu demee ci la 14, fi ma ko teg di ngeen ko gisal seen bopp. Bu ñu demee la 14, dinaa ko wane man maa ko ëpp ay arme ci biir géew.
Ndax Petit Lo, xam nga ne Siteu bu Anti du arrièreal góor?
Ah, mais moo tax day gën a neex laa la wax. Te daf may yombalal sama liggéey incha Allah. Bu arrièreul rek yombalal ma sama liggéey. Waaw.
Bu arrièreul?
Yombalal ma sama liggéey incha Allah.
Kon da ngaa bëgg a wax ne bu arbitre nee prip, yow Petit Lo da ngay ñëw si kaw?
Ay, ndox du bàyyi yoonam la woon fa woon.
Moom nee na du brise de mer.
Déggoo ma, droit au but rek. Bu dëggalee boppam yombalal ma sama liggéey.
Mu ngi jàkkaarloog yow, Siteu bu Anti mu ngi nii di la xool, di la gis. Waxal ak moom, Sénégal ñu ngi lay déglu ak moom.
Waaw, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xam nga, di ko ñaanal sama bopp weesu incha Allah. E man su ma duggee ci géew bi, lépp li ma warloo ak Siteu bu Anti yow, lépp lu ma warloo ak yow dinaa ko def incha Allah. E di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam sa kaw. Te bu ñu demee ci géew bi aussi dinaa la wan ne maa la ëpp ay arme fuuf ci biir géew. Waaw.
Bu ngeen xeexee?
E ma duma ko incha Allah.
Mën nga koo duma?
Ah, baa ba ñegg ci la 14 dinañ ci xam dara.
Taxawaayu Siteu bu Anti, ndax Petit Lo mën na dugg ci gardam duma ko?
Ah, baa ba la 14 di ngeen gisal seen bopp, baa leen ba la 14 rek incha Allah.
Xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu ci làmb?
Déggoo ma, dinaa yóbbaale lépp incha Allah. Xam naa fu mu mën a yóbbu, combat la comme yeneen combat yi. Daan la rek teg pas incha Allah. Te su may dem dinaa yóbbaale lépp incha Allah, te bu arbitre sifflé, li ma jàng dinaa ko tari bu neexee Yàlla.
Ndax doo bëre waale man maay doomu le roi?
Non, non. Alors au contraire, su ma ko bëree day gën a yombal sama liggéey sax.
Foo teg loolu?
Day yombal sama mbir.
Ah. Man de fi mu toll nii amatuma lu ma wax. Sëñ Fallou, boo si mënee dara.
Ko jox yeneen gars yi.
Waaw, Petit Lo, ñoo ngi ziare waa Parcelle gépp. Mais est-ce que Petit Lo, gis nga ni temps yi yaa ngi boxe, est-ce que combat bi da ngaa ñëw rek pour samp jaaga xeex ak Siteu bu Anti?
Man maa ngi boxe, maa ngi contact, maa ngi physique, maa ngi def lépp. Su ma demee ba ci géew bi, combat bi lu mu laaj, loolu laay def incha allah.
Mais yow tey jii bu ñu demoon ba ci géew bi, Siteu bu anti pare pour xeex ak yow, ndax pare ngay moom it pour làmb ji jeexee ci xeex ba kaawoo am?
Dégg nga, moom nekkul moom mooy décider xeex lay nekk wala bëre. Man ci biir géew bi man maay décider lu fay am. Xeex moo may neex, man lay neex ñu xeex, mu neex ma ñu bëre. Li fay am man maa koy décider incha allah.
Mais mobilisation bi waa Parcelle def, nga ñëw say mag, ah sa papa, say rakk, ñëpp wuy si la. Suñ limee tur yi dañuy jum, ku ci mel ne ay Tafa Mbër, Talfa, Anaconda, gis nañ daanaan yëpp. Ah tey loolu ban source de motivation la mën a def ci yow?
Ah, c'est le Parcelle rek, c'est le Parcelle qui gagne. Ñun ñëpp ay doom Parcelle lañ. Ndax fii képp ku génn rek drapeau Parcelle ngay yëkkati, drapeau Parcelle ngay teewal. Te ñun ñëpp ay doom Parcelle lañ. Li leen war rek lañ def, ma am combat ñu ñëw soutenir ma, xam nga. Ah, comme ñoom tam suñu amee combat dama koy def comme ni ñu ko defee.
Côté mobilisation la 14 mbaa yaa ngi pare fépp?
Waa di woowaat waa Parcelle 1 ba 26, xam nga sëñ Mbacke sama njool mi di ko bëggee bu baax. Di woowaat waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, waa Parcelle 1 ba 26, waa Tëngéej, waa Thiawlène, na ñëpp ñëw incha allah. Di woowaat bu baax, xam nga, Mansour Ba PDG. Waaw, Mansour Ba PDG ñu ngi koy woo baax ci combat bi, mu jàpp si billet yi ak sunu maam Père Ba, ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Ousmane Sy, Ousmane Sy, ñu ngi lay woo baax a baax nga jàpp ci billet, ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bi baax incha allah. Xam nga Lor Soxna, ñu ngi lay woo nga jàpp ci combat bi, xam nga. Waaw, Go Faye ñu ngi koy woo aussi mu jàpp ci combat bi.
Combat bi passé sa diggante ak examen la woon ci Petit Lo. Examen bi donte réussir nga ko, mais ñu bari wax nañ ni bëre bi am na benn litige bu ci am sa diggante ak Siteu bu ànd. Yéen ñaar ñëpp ay attaquant ngeen. Bu arbitre bi da ngeen di dagg jeng yi bëre yéen ñaar. Lan lañ mën a xaar ci weccitu bëre yow ak Siteu bu ànd? Bëre li ñuy xaar ci combat wu xale, lan lañ mën a xaar ci yéen ñaar?
Ay man moom lenn leer na ma, man xam naa ne man maa koy njëkk a jox. Lenn ngay laay ragal ma jox ko mu daanu, mais su ma weccuwee dinañ gis combat bu neex incha allah. Te gëw ma ne su ma ko joxee dina ma wecce.
Ni ngay waxee ni dafa mel ni dafa am confiance booy dégager que ni yow yaa mën Siteu bu ànd, est-ce que xam nga ko?
Gis nga, maa ko mën wala mënuma ko, bu arbitre ne prip ma wan leen ngeen gisal seen bët. Bu arbitre ne prip génn suñu diggante, ma wan leen ngeen gis incha allah.
Gis nga combat bi mu bëre yëpp ak li mu ci wane?
Ah, da ngay xool moom ni mu bëree combat am yëpp ak man ni mu bëreel, nga comparé leen ak man. Bokkuñ ci dara, ci doole, ci seng-seng, ci xeex, ci bëre, bokkuñ ci dara. Man ak ni mu bëreel bokkuñ ci dara. Te bu arbitre sifflé dinañ xam ne man ak ni mu doon bëreel du ñu benn incha allah. Man maa ngi ñaan Yàlla defal ma jàmm, xam nga, musal ma si cat ak làmmiñ, defal ma sutura ba le 14 incha allah.
Dernier réglage, yaa ak sa papa le roi des arènes defandoo ngeen ko. Ana yan kàddu la la dénk ci kàddu combat bi?
Moom li may wax chaque jour rek la may wax, xam nga, xale laa, li ma waroon def lépp def naa ko. Bu ma demee ci géew bi amul lu may sóoraale. Yaa li ma fa indi naa ko def kese.
Combat bi passé tiital nga ko ndax roi des arènes musul tiit, waaye keroog ñëpp gis nañ ni fit bi dem na. Bi yoon est-ce que fit bi du gën a dem?
Non, Modou noonu lay seetaanee, noonu lay seetaanee làmb. Te làmb, xam nga, nga ànd ak mbër mu préparé combat ba combat bi jeex, nga xam coono yi mu daj. Bu duggee ci biir, yéene bi nga koy yéene mooy tax da nga koy ñeewantal quoi. Loolu kese la, mais du dara.
Actuellement nii ku ne xam na ni mbëri ci dernier réglage yi maara day taal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, médical yi ñuy dugal bari na lool. Ban message nga ci mën a am en tant que xale boo xamante ne lamb dafa am fu ñu la yaakaare aussi, ñu ngi lay xaar?
Ah, médical, xam nga, kenn tamit kenn du préparé combat di ñaan gaañ wala di ñaan dugal médical. Ndax fii mbër bu ciy préparé combat saa di nga dem musculation, di nga yeew fajar dem dune, xam nga, di nga dem ci àll bi, di nga génne, di nga def xaalis bu bari. Léegi saa bu combat desee une semaine, kenn ñaanul Yàlla def sa xaalis ba pare di ci pertaat après nga war a defaat. Mais tamit juste benn côté nañuy sóoraale dernier moment yi, ñuy moytu yenn façon entraînement yi ak yenn affaires yi quoi, ñuy moytu rek quoi, di ak sóor rek quoi. Ndax mbër bu blessé tamit du ko arrangé. Ndax di nga toog temps bu yàq, di nga toog minimum 3 wala 6 mois yoo xam te ne doo bëre. Ba pare li nga jotoon def kenn du la ko delloo. Ba pare bu ñu jàppaatee da ngay defaat. Loolu arrangé wul mbër, arrangé wul promoteur. Mbër yi nañuy gën a bàyyi xel rek ci dernier moment yi, xam nga, ñuy moytu bu baax. Loolu nag kenn ñaanu ko Yàlla quoi, waaw, kenn ñaanu ko Yàlla.
Lan ngay wax waa Fass, rawatina supporter Siteu bu anti?
Ah, di leen wax rek ñu waajal bu baax, xam nga, ñu gunge seen mbër, ñu ñëw ak non à la violence, xam nga, ñu ñëw si jàmm, xam nga, ak waa Parcelle tamit ñun ñëpp ñu ñëw si jàmm, xam nga, ñoom ñu supporter, ñu neexal. Xeex bi benn xeex la yow te man ak Siteu bu ànd la ci géew bi. Ñoom buñ xeex, ñoom buñ ñëwee nañ sañse ba nice, ñëw ñu supporter, xam nga, mu neex. Buñ duggee ci géew bi, man ak moom, que le meilleur rey ci des.
Mais Petit Lo, boo gisee temps bi nii, timing bi, instant bi ni mu demee ci làmb ji, j'espère que yow bëreegoo heure bu mel nii.
Man
est-ce que 18 heures bi arrangé na la ci sa combat Siteu bu anti?
Man bëri naa 17 heures, bëri naa 18 heures, bëri naa 19 heures, bëri naa 20 heures, loolu du ci dara. Ndax petit combat laa jógee bay ba grand combat nii, loolu du ci dara. Bëri naa heure yëpp.
Ñu ngi lay bàyyi nga woote.
Waaw, di woo waa Parcelle yëpp, xam nga, Mansour Ba PDG ak sunu maam père ba, xam nga, maa ngi koy woo baax ci combat bi. Papa Gueye xeer di ko woo baax a baax ci combat bi, xam nga, bëri Cissé di ko woo baax a baax ci combat bi. Abdou Faye, Abdou Faye Faye, xam nga, sama copain, di ko bëggee bu baax a baax, xam nga.
Go Faye aussi ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Di woo waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di woo ñëpp, képp kuy jàpp ci combat bi rek, xam nga, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci ticket yi, xam nga, ak ci kaar, ci mobilisation bi. Di wax boo yëpp, xam nga, na boo yëpp pare, incha Allah le 14 ñu dem ma jàpp Siteu bu andi du ma ko daan ko, incha Allah. Parcelle 1 ba 26, waa Thiawlène, xam nga, Grand Médine, Cambérène bi yëpp, xam nga, ñëpp di woo ñëpp, xam nga, ñu pare ñu dem, incha Allah, ñu jàpp ko daan ko, Yàlla may ñu dem, incha Allah. Waaw, waa Cambérène, ñu woo waa Cambérène bu baax a baax, waaw, ak waa Unité 10 yëpp, di leen jaajëfal bu baax, di leen jégalu yéen tamit. Grand Médine, Grand Yoff, ñëpp.